Jamaïcain.
Waaw Lamine, combat Ama Baldé Siteu buñ ko commencé coow yàgg na. Teg nga fi ñaari élément, Père Max wax, Jules Balde wax.
Jules Balde
Suñ nekkee ñëwee nag ci côté business.
Père Max bëgg, Jules Balde bañ.
Jules Balde bañ. Tey mën naa wax ne contraire mooy am. Waaye nag lamb joo xam ne la lamb bu askan wi soxla la, bu réew mi soxla. Buñ ko tegee wax nga ko def, man jàpp naa ne stade Amitié sax combat bi xaju fi. Waaye ki joxe information bi nag dinaa taxaw ci moom tuuti, muy Fadam.
Ëpp naa def.
Non, xam nga tax ma ciy leeral. Dafa mel ni réew mi, non, tooñu ma ko, sama waay la. Man dëgg rek laay wax. Daa mel ni ñaari Fadam am Sénégal. Dans 2 mois ci ginnaaw, Fadam moo fi nekk tiital askan yépp pour affaire Siteu. Siteu antidopage, ku koy jox sa avance wóorut.
Ah bon?
Waaw, ñëpp ko dégg. Dañ koo aj waa antidopage, ki jox Siteu avance Siteu pour mu mën a bëree, il faut ñu ajji décision bi. Du Fadam moo doon wax loolu. Tey damay laaj Fadam, waa taas dañu baal Siteu wala décision bi dafa wàcc ba mu bëgg a forcer waat promoteur si Ama Baldé ak Siteu? Bu fekkee moom daf ci xam lu bees, nañ ko leeral. Man loolu laa koy njëkk a laaj, ndax Fadam nag live yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, sosolu ma ko. Li may wax.
Est-ce que jàppul ni combat bu neex la rek, comme yow di nga jàppee ne xajuñu Demba Diop, xajuñu kii?
Non.
Ami ci.
Non, combat bu neex. Xam nga ne combat bu neex génn, ah, Siteu ak Ama Baldé combat bu neex la. Bu ma sañoon promoteur yi bàyyi leen sa xel, bis bu suspension Siteu bi Jeexee ngeen tëgg ko, man damay nangu.
jeexee.
Waaye dans un mois ci ginnaaw Fadam moo fi nekk sangoon mu taal live fàttali nit ñi waa antidopage, tiital promoteur yëpp ba képp ku bëggoon a dugg Siteu da ngay ragal. Waaw, matul weer Fadam ne combat bi léegi mu taxaw, nañ ko tëgg. Moo tax ma koy laaj, dafa dégganteeg waa taas, comme mu ngi France, mën na dem Suisse gisanteeg avocat yi wala mu gisanteeg juge yi.
Lépp de Europe la.
Waaw, bañ wax ko ne ko àjj nañ Siteu wala loolu laa bëgg a laajte daal. Bu fekkee nag loolu amul, lan moo saa si diggante bi ba mu bëgg a dugal promoteur ci Siteu mi mu ne woon wóorul ak Ama Baldé? Loolu question la. Waaw, loolu moom xaw na ma si jaaxal. Bu ci loolu nag setee, combat bu neex la bu ko ñaari mbëri bëggee, ndax làmb nag ñaari mbëri ñooy bëggante. Ama Baldé bu ne waaw, Siteu ne waaw, combat boo xam ne la amul promoteur bu koy tëgg te doo ci gis sa bopp. Dina yóbbu làmb fu kawe. Dina delloo ci waat sponsor yi bari. Comprendre nga? Dina baax ci image su ñaari mbëri yëpp, ndax Ama Baldé mbër buy bëri da ngay bëgg combat bu am coow.
Dëgg la.
Ama Baldé léegi dafa soxla combat bu mel ni diggante moom ak Siteu. Siteu tamit fu mu toll ci làmb, dama ne amatul lu muy prouver.
Amatul lu muy prouvé.
Ndax nag bi muy ñëw fii gëmuñu ko. Moom dafa bokk ci raar mbër yoo xam ne moom Modou Lo kenn musul gëm ni dinañ yegg ci fi ñu yegg. Du ñu doon roi des arènes, rëyuñu, dañuy gunge, phénomène lañ. Siteu lan moo tax ñu tuddee ko phénomène? Lutteur phénomène la, day kii rek, day soo nii rek, waaye dafa am barañ.
Day am yemukaay daal.
Fu mu mën a yem ci làmb.
Am na ñu jàppoon lool.
Waaw, ñoom ñu bari loolu lañ jàppoon. Tey mu yegg si bañ ne yaay ampleur, kon kooku amatul lu muy prouver. Li des, li ko dese ci làmb mooy combat buñ ko fay lu ko jaral da ko war a jël. Moom muy moom, man loolu laa am.
Loo ciy wax?
Lu ma ciy wax.
Babacar.
Waaw, Siteu ak Ama Baldé, Lamine, man li ma si njëkk a wax mooy xam nga rek dëgg day tungam seedem. Te man biig bi may def émission Dakaractu, dama jokkoo ak frère Siteu muy Kader. Defe naa xam nga Kader bu baax, xam nga tamit li ñuy représenté ci Siteu d'abord. Kader bi ma ko ci waxee, Kader daf ne loolu ay waxi caaxaan la, ndax loolu amul fenn. Ma ne ko foo nekk? Mu ne maa ngi nii ci kër gi, Siteu ngi nii di la dégg. Mais pour loolu moom mu ne ma ne ko mu ne ma loolu maanaam waxi caaxaan la. Kader magam moom wax li, vidéo yaa ngi Dakaractu. Yaa ngi dégg, te Kader ku ne xam na, ku xam Siteu xam nga lu mu représenté ci moom. Yaa ngi dégg, loolu moom lu am la. Le fait, le cas maanaam Fadam mi wax nag, xëy na moom tamit moom la muy wax moo ko xam. Ndax nit ku ne la ngay wax.
Kenn xam fu mu jëlee information quoi.
Di magum yàlla jëm Toog di ko wax, ñëpp di la dégg, àddina di la dégg. Xëy na ñàkkul am nga foo ko teg. Waaye man moom ba wax ji jógee itam ci en tant que ab nitu presse, la ma war a def def naa ko pour internet yi may seetaan ñu xam, ñu renseigné ñëw. Jege naa camp aussi te ñoo xamal ma ne loolu ñoom déjà amul. Yemuñu ca sax, Kader xamal na ma ne même bu promoteur ñëwoon di ko dox, ñoom duñu ko jël. Kader wax na ma loolu déjà.
Ah,
Ne ma xëy na buñ koy dox ca côté Ama.
Ah mais ñoom Ñoom moment yi su fekkee problème yi dañ na, buñ ko jërul ku ñuy jël.
nee na loolu du ko weddi. Ñoom nee nañ même ak lu mën a xew, ñoom jëluñu Ama Baldé. Kader a wax lii de.
Ok.
Magu Siteu bi ci Dakaractu.
Waaw, ay waxam la.
Beneen, waaw, ay waxam la, du samay wax, ñëpp a ngi doon dégg. Beneen bi des nag, lamb comme li ñuy wax rek, xam nga vidéo bi boo seetloo bi nga jàllale léegi ci Lutte TV, ku ne dégg na ñaari mbër yi waxante bi.
Man ak ñoom la woon, su ma jumul ki wax na date bi léegi 2019 la woon, ah.
2019, avril 2019.
Pour wan la ni làmba, li may wax chaque jour rek, dama koy wax mbër, di ko wax ku yor micro, di ko wax sax ñëpp, nañuy suuraale, parce que àddina kenn xamul, daa gudd tànk. Xam nga li jamay koy wax, dama ko yàgg di wax ci Modou ak Siteu. Siteu 2009 bi muy ñëw fii zibile Tafa Gueye guddi saw ruuj, yaa ngi dégg, indi ay kaar topp ko ci kuy bëri si mbapat, kenn xamagul la ci arène. Mu ñëw fii def di fi def lu doy waar, bañ dem ba ay demi final xam nga quart de finale, ñu jaxase mbapat ma, ñu naan xale bi jàmm gën la dëkk, Siteu la tudd, Siteu la tudd. Ibulaay bi jëkk daan Diène Kaïré, def naa kenn da ko faa daan guddi googu, Ibulaay bu yëmbal.
Waaw.
Moo njëkk daan Diène Kaïré arène.
Si, waaw.
Kere Siteu da ko faa daan di fa def lu doy waar. Man ca laa leen ni kii bu ñu deful attache, bu toppatoo boppam, ëllëg mën na dégg daal ci làmb. Siteu moomu nag tey bi muy ñëw, Ama Baldé daf ko jiitu woon, ëppoon ko coow, am code de popularité boo xam ne bu doy waar la. Bi ci des mooy boole ci bëreek ay mbër yoo xam ne boobu Siteu mënaguloon a jot ci ñoom, ba pare Ama di leen daan. Moo taxoon, moo tax ci vidéo bi ngay dégg ñaari version yi ci Max Mbargane ak Zil, kii di bëgg, kii di bañ. Léegi nag contexte bi moo sensé te effectivement, parce que Siteu dafa dëggal lu ma doon xalaat ci moom ci làmba. Maanaam Siteu dafa génn ci ay combat yoo xam ne Lamine neel Papa Sow, ne Lac de Guiers, ne Modou Lo, ne Balla Gaye. Quatre combats yi comme mooy pour man mooy combat référence su Siteu ci carrière am yi tax Siteu tey lamb bu amee numéro 1, Siteu di nekk numéro 2 fi mu nekk nii guddi ñuy wax ni quatre combats yi. Parce que xam nga lu tax dafa daan Papa Sow jël bu rëy, bëre ak Lac de Guiers bi nga xam ne moo gën a jafee daan ci làmb. Lac de Guiers de daanu ko par arbitre gang, décision arbitre la daane Siteu. Lac de Guiers de ku ko daan Eumeu Sène ci seen deuxième combat. Moom Siteu yemu fa, mu ñëw jëlaat ki nga xam ne mooy Modou Lo mi nga xam ne maanaam daan na Eumeu Sène, moom ma la wax léegi ñaari yoon. Modou daan na ko deux fois, Eumeu jël Modou, ñu ne daf ñëpp bi mu jëlee Modou ñëpp dañ ne da koy rey. Ñëpp dañ ne da koy rey, mu ñëw daan mu waxuma mu daan Modou de, mais mu tenir ko en échec, mooy maanaam mu fexe ba Modou daanu ko wal bit gàng.
Waaw.
Modou ñu yëkkatee loxo Modou, moom mu yóbbu coow la. Mais mu ñëw jël Balla Gaye, ñu ne voilà fii nag moom fi lay teerale, mu daan Balla Gaye. Ama Baldé nag moment boobu ne mu nekk ci guddi gu bët setagul, ndax dafa ñëw def combat boo xam ne ni ci contre Gris Bordeaux da gagné na, mais dañ ne mënoon na def lu gën a ëpp loolu. Mu jóge fa jël Franc, te balaa loolu Modou Lo daf ko daan. Mu jóge fa jël Franc, Franc jàpp ko rek daan ko.
Maanaam Ama Baldé 2018 ba léegi war nañu lu leer.
Non de.
Comme daane Papa Sow
Non, Siteu fi mu nekk nii moo tax version yi soppeeku. Moo tax waa kër Siteu ñoom fi mu nekk nii du ñu wax waxi Ama Baldé yi guddi. Ama mooy bëgg.
Ànd nga ceeg ñoom.
Ci waa kër Siteu. Waaw, parce que bu am nañ ci droit, parce que fi ñu taxawee la, Lamine.
Fi ñu taxaw moo gën a baax.
Fi ñu taxaw daa baax effectivement. Fi Siteu taxaw tey ci làmb moo gën a baax actuellement fi Ama taxaw. Mais nag làmb du biir day xëy wasin.
Macha Allah.
Man dàquma ci dara.
Waaw.
Tout est possible, mais encore une fois rek mbër yi maa ngi leen koy dolli, Lamine. Toujours rek nañ ñu jàpp ne lépp mën a ne. Gis nga Diop de mii tey toog nii, dans 3 ans, 4 ans, dans 3 ans ci ginnaaw, wala sax bu ñu dellu en arrière benn at rek wala ñaar, est-ce que Diop de boobu ak xale bi nga gisoon muy ñëw Iba Mar ak yooyu, est-ce que ak bu tey bii benn la?
Déedéet.
Xoolal diggante bi. Pour wan mbër daal li ko jig, li ko jigadi lenn la, mooy ñàkk sérieux ak ñàkk a fonk entraînement ak ñàkk di wër bëre. Waaye bu ma ko waxee tey ñu bëri mën nañ ko gisee neneen, waaye li may wax il faut ñu di ko nangu. Lamine, métier moo gis da ca am ñoo xam ne ay référence lañu, mais mbër yi bëri nañu ay référence, mais Modou Lo nañ koy bàyyi xel ci façon de ci maanaam communication, mais sportivement parlant na ko mbër yi di bàyyi xel, rawatina jeune génération bii, ndax waxuma ñi Modou bokkal génération, mais ñu ndaw ñi classe ñoom Diop dëgg yi, nañuy bàyyi Modou xel bu baax a baax ci lu bare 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 bare.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo, waaw.
Dafa am lu ma doon seet sama téléphone. Mu bëggoon leeral ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan. Mooy 2019 boobu ñuy wax noonu.
Waaw.
Boobu dafa fekk Ama Baldé jóge ci Papa Sow.
Waaw.
Nekk ci position de force. Bu mu jógee ci Papa Sow, kan lañ ko jox? Roi des arènes. Même 2019 boobu noonu, moom Siteu dafa daanu ci guy gi.
Guy gi.
Waaw.
Exact.
Toog ay at yu bari soogay bëre ak Papa Sow. Maanaam Papa Sow da leen boole côté boobu noonu ñoom ñaar. Beneen bi ci topp aussi bi ma xaw a jaaxal mooy Siteu Waroon na bokk ci séddalu yu njëkk yi jamono jii nii.
Waaw.
Parce que ki daan Balla Gaye.
Mais mënul nekk.
Waaw, léegi nag gars yi Avance.
Li nga tudd sànq, est-ce que du moo tax? Li nga tudd sànq, est-ce que du moo tax?
Mais voilà, parce que xam nga dafa am
Da nga tudd sànq affaire test antidopage beeg yooyu.
Tey Alburax tëgg na. Ñu koy wax ne sax Gaston Production tëgg na, Gas Jàmbaar tëgg na, te ñoom ñett ñooñu ñoom ñooy les plus grands promoteurs.
Jàmbaar tëgg na.
Jox nañ fi ku nekk avance. Te moom joxaguñ ko avance ci lu ñu yëgagum bokk. Lan moo ko waral?
Am na solo.
Li ko waral kay ñun ñëpp ko xam. Diop de Ama Baldé Siteu.
Ama Baldé Siteu moom, li ma ciy développé daanaka lu tuuti la.